France di doomu Sénégal Diary Sow, moom nag lépp semaine mi ngi nii mu daal di réer foofule, ñu koy wër ba léegi gisaguñ ko. Waaye nag ambassadeur bi toggal Sénégal ca France, Maguette Sène, nee na nag njot ne daal mi ngi dund. Police bu France mi ngi woy l'enquête yi ak tamit wër yi ngir daal di koy gis, moom moomu di Diary Sow. Cheikh Sidou Sylla.
Xibaar la bu comité de crise bëgg partager ak Sénégalais yi ci disparition Diary Sow depuis le 4 janvier passé. Maguette Seye, ambassadeur Sénégal fii ci France, nee na fu mu toll nii bakkanu Diary Sow nekkul ci danger.
Suñu xel fi ñu toll dalandi na. Mënuñoo wax ni que dal na 100 %, parce que fekk gisuñu ko ba teg bët ci moom, teg loxo ci moom, mu mën a jàkk ñëwaat ci communauté bi, suñu xel du dal. Mais li ñu amagum mooy police li ñuy wax mooy ñoom hôpital yi ñu xool ak sapeur pompier yi ñu xool, wonuñu leen fenn trace ni ma nga fa wala benn gàllankoor dal na ko.
Wax bi nag lu muy tekki mooy Diary Sow faatuwul ci accident, feebarul aussi bañ ko enterré, te nekkul ci benn morgue. Consul général Sénégal fii ci Paris, Amadou Diallo, porte-parole comité de crise, nee na enquête bi mu ngi avancé bu baax, te réew yu nekk yépp espace Schengen jot nañu information ci disparition Diary Sow. Nee na aussi ñoom fu mu toll nii kontaan nañu ni ñu nekkee di doxal enquête bi. Média français yi activé wu ñu alerte disparition, waaye am na télévision bu mag, BFM TV, bu participer ci conférence de presse bi. Loolu mën na tax ba français yu bëri am information ci disparition Diary Sow. Ku doon jokkoo ak yéen fii ci Paris, Cheikh Sidou Silla, RFM.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wax ci wàllum dem beek dikk.